بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy seetaan fu ngeen mën a ne ci àdduna bi, seen mbokk Cheikh Moussa moo leen di wax jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla ko Yàlla def ci yéen. Waa Centre médecine islamique Al Afia dellu siwaat nañ ci waxtaan yi leen di defal ay bis ci waxtu wi, ñu ànd koog seen mbokk Sëñ Fallou, di ko ànd ak it seen télévision bi nga xamee ne moom lañ tuddee Kéwoulo TV. Di leen ñaanal Yàlla fu ngeen mën a ne, Yàlla defal leen jàmm, defal nu ko. Waaye di ñaanal it waa Kéwoulo, Yàlla dolli leen tawfiq ak taysiir ci liggéey bi ñu amee, Yàlla jàppale leen ba liñ ci yéene Yàlla defal leen ko. Ñu ngi ñaanal ñu feebar, Yàlla saafara leen ci anam gu wér. Ñu tukki, Yàlla yóbbu leen si jàmm te dellusiwaat leen. Ñu bëgg a aji Makka, jaamu Yàlla bu nga xamee ne mottali seeni farata muy aj, Yàlla yóbbu leen si jàmm te nangu leen. Di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla génne leen ci xat-xat yi. Xam nga ni lépp lu dal citoyen rek, fu mu mën a ne rek, réew mi yépp la dal. Moo tax ab dëkk jàmm rek a ci war a am. Gis nga bu safaan amee, ci ngay xam ne ni ndekk ñëpp yéen a bokk. Même bu xew amee, ci ngay xam ne ni ñëpp ñoo bokk. Ndax di nga fa gis koo xam ne waaye looy wut fii, daaw ko dégg. Looy wut fii, ak li ma fay wut, yow looy wut fii, waaw lii kii sama waay la, kii sama lii la, man it sama lii la, nga jaare ci bii côté, mu jaare ci bee côté. Kon réew mi ñëpp ay mbokk la. Na fi jàmm am waay, na fi jàmm am. Gis nga boo jàng histoire, boo jàng histoire yow, wala ngay toog ak mag ñi xam histoire, da ngay xam ne réew mi ñëpp ay mbokk la. Surtout ñun wolof yi. Wolof da lay nuyu ñu la sant wa, nga ne ko jonn, muy làqar ci jonn, di làqar ci jonn ba ngeen bokk. Allahu akbar. Sant wa, boo déggee wolof ne sant magum, ah, sant yow xanaa da ngaa bokk, wala da ngaa bokk, wala da ngaa jóge, yow de xanaa war ngaa xam diw sàng wa, ah, kooku kay xam naa ko. Ngeen commencé nekk mbokk, te tàmbalee ko ci waa Càlleen ak Njaayeen. Xam nga fi mu bokkee? Fatimatu Sàll. Njaajaan Njaay, fu mu bokk ak sa maam? Allahu akbar. Mooy sa wàllu jonn, fu ñu ko bokkee? Gis nga, da ngay gis ni mbokk dafa yaatu. Nga dem ci joolaa yeeg mànnenke yi ak wolof yi, ñu ni duggante ture ture yeeg siise siise yeeg, ah, xam ne bu njëkkaan ku sant Siise fii rek ab làqukaay la woon, ndax dañoo bari woon xam-xam di ñaanalaate. Ay soose lan ñu xaw ma ay jaaxanke, xaw ma nu ci doon, waaye daal dama lay wax ni fii ñun ñëpp ay mbokk lan. Moo tax réew jàmm rekk ci war a am. Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, man na fan yi damaa tiit. Tiit gi ma tiit nag, tiitalu ma pour tiit daal, damaa tiit ci bëgg jàmm. Moo tax kilifa gu ma gis lu ma yor dama naa la am, ñaanal jàmm am. Wax ji daal matu ko. Kon wax ji ñun buñ ko bari la ñuy ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm. Jàmm ci la lépp xaj, jàmm ci la lépp xaj, waaye Yàlla na ko Yàlla defal. Te fan yii nag moom
fi dossier yi tàng jër nag fii ba benn nit nar cee damm, waxuma la damm waaye mu dee, ay nit di ca dee. Mais ana sunuy kilifa? Loolu muy lu matax daal, man daal loolu lay laaj, ndax kilifa mooy soo soxlaa rek sa mbiri bopp? Déedéet, loolu du kilifa. Man de kilifa yi ma gis fii, wax dëgg Yàlla, guddeeg bëccëg ñu ngi def ay médiation, ay médiation. Loolu da laa xam ci sunu aaday maam. Waaw waaw. Kon loolu it ñu ngi ci soññ kilifa yi, ñu jóg taxaw wax ci réew mi, wax ci waa réew mi, wax ci kilifa yi ŋànk réew mi ak ñi nga xamee ne dañ koo bëgg a ŋànk, ñu toog jàmm am. Billahi lazi Man damaa bëgg jàmm, damaa bëgg jàmm. Nee naa la fu ma fekk mag muy wax ci mbir mi, dama naa la am ñaanal jàmm am, bul dugg sax kii yee tooñ ak tooy coon, na jàmm am rek. Ndax buñ bëggee nekk juge rek, kenn du ko régler, te ku nekk day bëgg a juge. Sama ñaari gars yi démb Thiès dañ ne ma: "Moussa, kaay àtte nu." Man leen du ma juge, magistrat kii la, avocat la, avocat la, te yow laay faral. Léegi mënatuma àtte. Mu ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko: "Oui, man du ma juge, dama ci juge ñu àtte la. Man avocat la te kee laay plaider." Mu xam ni waaye da ngay gis ko ci werante sax ni kaay àtte nu. Àtte yombul de, déedéet, yombul. Àtte yombul. Waaw, àtte yombul mooy lan? Maa ngi leen di fàttali ñiy àtte. Àtte bi juróon njombe ci Sénégal mooy ban àtte? Ah, mooy àtte Jéeri, Jéeri Joor Ndeela. Àtte bu ma ñàkk a maandu bi ba taxoon ay bakkan yu bari dee ci, ba nu jàpp Sirika Jéey ca Gàmbi, andi ko Sénégal, exilé ko, yóbbu ko, yaakaar naa ci ban île lañ ko yóbbu woon ci France. Île boobu, ñii neen fa la dee, ñii ni après ba île ba tasee la mujj génn. Atte mooy tasum réew. Atte bu maanduwul mooy tasum réew. Jéeri rey nañ ko, dagg bopp ba, dagg loxo ba, du dëgg, jël yóbbu tubaab bi. Tubaab bi jël bopp ba yóbbu, loxo ba des Thiès, jëmm ja des Sugeer. Ndax lan? Te pourtant dañ koo atte, atte bu maandu. Waaye gis nga, atte bu maandu mooy dalalum réew. Jéeri, Kànnaar Faal dañ koo fal teeñ, te tubaab yee ko fal teeñ, te fal sunu mbokk yi ñoo daan fal teeñ, te dañ daan def fu nu tale fale teeñ. Bu nu falee teeñ, am na dëkk boo xam ne day ñëw indil teeñ bi ay jaam. Léegi nag moom tubaab yee ko nommé, mu laaji jaam, ñu ne ko: "Yow léegi yow tubaab bee la fal, ñun faluñu la." Mu ne mu attaqué guerre, jàpp ci ay jaam indi. Te boobu tubaab bi tere na jaam, ne bu kenn jàppati jaam, kenn di jaayati jaam. Ban jaay jëndee jaam ba doyal nag lan ko door a wax. Jaay jaam, jënd jaam ba doyal noonu ni jaay nit jeex na. Xam nga loolu maanduwul. Jéeri, ab jigéenam gu ñuy wax Gañ Siiri, Kànnaar Faal bëgg ko, can ko ay jaam, ñu may ko ko. Jéeri gis jaam yooyu, moo moom ci loxoom la tegu, ndax ab jigéenam a ko moom, mu jaay ca jaam ya. Ñu jàpp Jéeri, ni ko da ngay fay, dina la tëj, di nga la alamaan. Mu ne leen: "Du ngeen ma tëj, du ngeen alamaan. Ana kànnaar mi? Kànnaar mi dem fekkub dëkkub jàmbur, mu jàpp ko, te ngeen tere jàppum jaam. Xam nga bii leer nañ. Lu tax léegi nag ngeen bëgg maa tëj, alamaan ma, bàyyi kii, alamaan ko moom, du ngeen ko tëj? Man garmi laa comme moom. Da ngeen koy tëj, tëj ma, wala ngeen bàyyi ma, bàyyi ma, waaye mënul ta nekk." Coow la takkar naase. Jéeri ñu atte ko, mu ni leen du ma ko def. Mu ñaan appel, ñëw Thiès. Appel baa indi problème ba. Mu ñëw, xaadi bi atte woon loolu ci Touba Toul, Toul boobu Toul la tudd, Toul. Xaadi ba ko atte woon, bi mu ñëwee appel bi Thiès, commandant bi ni loolu mooy wëy, atte boobu mooy wëy, te atte boobu ba wërta wëy. Xanaa démbay tay de, soriwul de. Atte boobu wërta wëy. Jéeri jéngu, jàppanteeg ñoom ba rey fa tubaab, génn dem, ñu topp ko. Tubaab bi ne Kànnaar Faal: "Foo mën a jaar, nanga ma indil Jéeri, muy dund wala muy dee." Ah, mu ci lañ ko éliminé. Loola nag, sëñ bi, sunu maam yi dundoon nañ ko démb. Lu ko waraloon? Atte bu ñàkk a maandu. Moo tax atte, wallahi, mën naa taalum réew, parce que as gor di jàmbaar, am na yoo xam ne boo ko naree teg mu lànk. Moo tax tubaab yi bi ñu ñëwee di def enquête pour war a xool mbir mi, bi ñu paree lan li Jéeri wax moo waroon a am. Gannaaw nangu naa fay alamaan, bu ko kenn tëj kaso. Waaye ana ki jàppoon jaam ya? Ana ki demoon jàppoon jaam ba pare cane ko, joxe ko can? Ko koy xanaa la moom, bu nu tëjee, bu nu alamaanee Jéeri 20, xanaa moom 40 la waroon ko waroon a alamaan.
Non, nga gis atte bu jéng jéng, Yàlla na ci Yàlla musal. Parce que kii kilifa la, booba moo nekkoon président. Loolu président lañ koy tuddee di, ndax Bawol dafa amoon président, Kajoor am président, Jolof am président, Saalum am président. Ñii di ko wax, lu ñu ko daan waxee? Saalum di buur la daan am, buur Saalum. Waa buur Saalum. Bawol lu ñu daan wax? Teeñ. Kajoor ñuy wax Dameel. Jolof buur ba Jolof, du dëgg? Barak ba Waalo. Gis nga nii moo nekkoon Sénégal. Kon kenn boolewul woon ku nekk ak sam réew. Waaye la taxoon ñu àtteel ko loola mooy daa yor ndomb ak tànk, te kee yorul ndomb ak tànk. Moo tax àtte doo ci xool jëmmu, principe bi rek nga war a xool, liy droit nga def ko. Waaye bu dul loolu da nga sonal sa bopp, sonal saw xeet ci loo xamee ni vraiment du doon dara. Moo tax maa ngi bëgg a xaabaabal ci buntu boobu de, waaye te ma ko def émission bi rek, ndax wax dëgg Yàlla bëgg jàmm rek. Su ko defee lu nu mën a rectifier ñu rectifier ko, lu nu mën a defar nañ ko defar, affaire bi jeex, jàmm am. Li des nag mooy wërsëg, ku nekk sa wërsëg, lu Yàlla def muy noonu. Waaye lii ma gis de, wax dëgg Yàlla tiital na ma trop. Yàlla na Yàlla musal. Lii ñu tiit, Yàlla buñ ko gis. Yàlla na Yàlla bett xéewal ba ku ni ñëw jubale. Waaye jubale daa amatul léegi. Ah, sëñ Fallou, jubale amatul ci réew mi. Déet, dama ne man yaakaar naa ni feek jàppante ngi am, ñuy jubale war naa am, ñuy defaree war naa am. Man dama daan gis ay mbir sax dem ba police ñu jubale leen, mu jeex. Waaye mais adduna bi looloo war a am. Waaye lu mu mën a doon rek da ngay dem ba sës. Non, loolu baaxul. Ak lu mën a doon war nañ mën a, ndax àtte moom benn rek la. Su ngeen toogee fii waxtaan, Yàlla xam nañ ni sunu dëkk àll yii, sunu kilifa yi dañuy toog àtte, àtte boo xamee ni ñu gis nga boo bañee ba dem, lu ko yées ngay am yow. Parce que àtte benn rek la, du ñaar, du ñett, dëgg-dëgg rek la. Yaa tooñ, yaa tooñ, waaye nag baal ko, jëlal lii jox ko, am dimbali naa la, joxal kii. Waaye wàcceel sa bopp ni d'accord. Loo doon doon kilifa, loo doon doon it xale, xamal ni fii lii rek la. Kon Sénégal bu tolloo ci waxtu woo xamee nii daf ni fàttali mbiri Jéeri Joor Ndeela, ah, wax dëgg Yàlla war nañ koo fàttaliwaat nit ñi. Sëñ Fallou, boobu nga titre ko nag, ndax nit ñi bàyyi ci xel, ndax kilifa yi dégg ko, Yàlla mën leen a dimbale ba ñu bañ a xajal seytaane ci sunu biir. Ndax seytaane yi kat bëggul lu dul coppat ci bii, ndong ci bii, bii ni ko rajax. Loolu la daan def bu ñuy xale di fo. Buñ bëggee ñaar ñu bëgg a jàppante rek, kenn ñëw coppat ci bii, ni bii du ma ko mujje, du ma ko mujje, du ma ko mujje, ba xeex am fa. Loolu nag nan ko moytu, ndax doomu aadama léeg-léeg mu ñëg, waaye bu ay kilifa amee nag, yooyu yëpp dañ koy régler mu jeex. Su ko defee ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may kilifa yu mat, kilifa yoo xam ne duñu seetaanu ay ba mu takk ñuy jóg di jaale ji wala ñuy jóg di fay. Déedéet, balaa takk nañ jóg ñu fay lépp mu jeex. Waaye kilifa yoo xam ne bala noo jóg rek, ah, caaf li xëm, caaf bu xamee moom les mën a lekkati. Man de xawma ko, caaf daal bu xamee moom, wax dëgg Yàlla kenn du ko mën a lekkati. Wala Yàlla, te loolu moom laa gis nag, loolu laa gis de, Yàlla xam na ko ni loolu laa seen. Kon Yàlla na Yàlla génne ci mbal gi ñu nekk. Xam nga mbal la ci lan toll, Yàlla na ci Yàlla génne. Tey nag ñu bëggoon waxtaan rek ci wàllu néegu sëy yi. Sëñ Fallou, yëg nga ni néegi sëy yi ngi bari ñu ngi rëng-rëng. Est-ce que du yëpp sax wala ñi ëpp boog? Ñi ëpp boog. Bu ma nee ñëpp mooy ñi ëpp. Seeni sëy dafa rëng-rëng. Ñi ëpp. Moo tax jigéen ju ñëw fii, dama leen na ngeen def, ana sëñ ba, mu nga fa, ba sëy baa ngi neex, ñu ree ree. Ah, amub sëy sëriñ dong doyul di, waaye neexaay ba ca la bokk. Waaye sëy boo xam ne mel ni kaani wexxat, te xam nga kaani day wex, te boo ko xoolee ci kaw day rafet. Mu woo të sëy yu bari ne lan mel. Waajaa ngay tong waa ku jigéen, ku jigéen kaa ngay tong waaja. Laa ilaha illallah. Sëñ Fallou, li am léegi kenn mësu koo gis. Ndeysaan.
Te lépp li ko waral, xam ngeen mooy lan? Mooy li ñuy bëgg a waxtaanee, mooy seytaane yi, jinne yi dugg ci topp nu pour yàq rek, yàq sunu diggante ba du ànd bi du neex. Te it kenn ku nekk ci ñun xam nga ni bala ngaa takk jabar, fi ngay jaar mu dëgër lool, ngay muñ di yoot ba jàpp. Yaakaar ni boo ko xasee dugg ci sëy bi, sëy bi neex, nga dugg ci mu mel ni danoo dëpp sa xel mi, ñu mel ni danoo dëpp sa xol bi. Dama leen di laaj lii, bu amul ci commentaire yi ni ngeen ko wax de. Sëy yoo xamee ne nii xaj ak muus, xaj ak muus, te sëy loolu taxu woon jóg. Alxuraan lu mu wax ni sëy, lu mu ci wax? Mawaddatan wa rahma. Baatu mawadda tekkil sëñ Fallou, waaye tekkil ma ko yow, xam nga moom majaalis nga def. Mooy nabante, da nga koy nab, yërëm ko. Waaye koo nab, sëñ bi buy wax, koo nab, yaakaar naa ni loo am di nga ko yéene. Koo yërëm doo ko mbéj bala nga di ko saaga ndey, am déet? Di nga ko mbéj. Ab lexkat yaakaar naa ne leneen la ca jekk lu dul am mbéj. Waaye loolu léegi-léegi circonstances yi la ci yóbbu sax doo ko xam, parce que mën nañ chargé ndaw si, chargé la yéen ñaar, mais fu ngeen dajee problème am. Moo ko gisal ñaar, moo tax ñaari couple yoo xam fu ñu toll dañuy xuloo ko xeex, mooy ñoom ñaar ñépp dañ leen a chargé. Laaj leen mu nag, wala ngeen laaj leen ñoom, xaw ma ku ñuy laaj laaj bi, man ngeen koy laaj wala ñoom, ni ñoom kan moo leen chargé? Sëñ Fallou, xam nga ku leen chargé? Xam nga ko, xam ngeen ko, loolu jërul wax. Loolu mooy waral finqoo di am ba ñaari way dencandi yi pour ñu mën a nekk nekkin wu sérieux day jafe. Bu ma nee ñaari way dencandi yi mooy jëkkër ak jabar, mais gën naa yaatu loolu. Fii léegi-léegi nit dina fi ñëw ni ma man ak sama patron mënuñoo déggoo, sama xol bi day tàng ci moom, moom it maanaam daal bu ma ko gisee wala bu ma duggee service, waa service bi ñépp a ma bañ. Waaw, man bu parce que damay caractère, bëgguma ku ma yab ci ñoom, bëggoo koo yab, te boo génnee ci service bi reetaan kafree, waa service bi gis ko, lu ñuy wax? Kii daf noo xeeb wala daf ñuy jaay affaire. Sëñ Fallou, nit day seetlu boppam. Léegi-léegi ñu bari ci ñun duñ seetlu. Moo tax boo gisee ci man loolu, wax ma ko de, waa seetlu ko, seetlu bopp. Cheikh Moussa, man lan keroog damay def réunion ak ñi may liggéeyal, man leen: est-ce que ni may comporté ak nit ñi baax na? Su baaxul, seen responsabilité de, wax leen ma, parce que man xaw ma sama bopp. Yéen it ku ma ci gis naa la woon naa li tax lii ma wax. Ma cité sama benn employé, ndeysaan, ku baax, jigéen. Léeg-léeg mu gis dara maag patient yi xamul, wala patient bi ñëw déy ko ko, mu ñëw di ma ko yeggee. Ma ne ko: waaye yow, Yàlla nga fi yàgg. Su ko defee bu waxee ma wax, ñu discuter, ñu discuter, ma expliqué ko, mu ne: ah, kon moom comprendre, ah, moom kat kon moo ko tey, ah, waaye daf jàppale ko nii. Ma ne ko jaajëf. Léeg-léeg mu ñëw mu ne ma: wàññil diw, ni nga ko recevoir, est-ce que xool nga ko tey, est-ce que? Ma ne ko yow, lii mooy defar nit. Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da daan ñaan Yàlla benn ñaan bu am solo: allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Yàlla, maa ngi lay ñaan, nii nga defare sama jëmm ji mu rafet, Yàlla nga rafetal noonu sama jikko, jikko yi na rafet. Xam nga léegi-léegi nit dina am ñàkk jikko te du ko seetlu, waaye dénkal sa bopp nit ñi ni leen moo xam ku fi fajoo, boo fi gisee lu man dimbale ma rek bu ko mutuwaale, parce que boo ma bàyyee damay gën a yàq te du ma ko yëg. Te xam nga li gën a bon mooy yàq goo dul yëg. C'est important. Te surtout nag ñun ñuy liggéey ci monde jinne, xam ne fu mu toll ñu ngi ñuy chargé pour ñu yor wane jikko yi bon, pour suñu liggéey yàqu, nit ñi dootuñu am expert ci li ñuy def. Loolu it dama leen koy wax de, moo xam ku la yónnee audio dégluwoo ko, moo xam nga déglu ko fàtte koo tontu, wala sax seytaane man la ba tontu woo ko, loolu yëpp day am. Waaye da ngay gis koo xam ne da lay wutal ngànt moom, ndeysaan. Waaye bu mel ne sëñ Fallou di séeréer, danaa di fuuñ fuuñal, man gënoo ma ndey, gënoo ma bàyyi, man doo ma yeb, ndeysaan. Wala nga wax ak moom tey, xëy na ni nga waxee baaxul rek, mu bàyyi la ca. Waaye bu dee keneen, mu bàyyi la ba nga passé, mun la kerek de yow ni nga waxee ak man, xaa yow kerek da nga am bu ni ban bis, nga ne ko bis sàngam, ngeen discuter. Waaye bu nu xajal seytaane suñu biir, bu nu xajal seytaane suñu biir. Moo tax sëñ Fall, ni ma ragale nit ñëw naa ma: sëñ Fall mii de, boo ko xamoon, ay sëñ Fall di ma wax ay say sikk, sama xol dafa gaaw a farat, gaaw a yàqu. Man loolu bëgguma ko, bàyyi ma rek, bàyyi ma rek, waaw, bàyyi ma rek. Su ko defee nag, boo ma mënee cax rek, cax ma te bàyyi. Waaw, bu may waxtaan it, cax ma rek. Boo ma caxee, nit laa. Gis nga doomu aadama boo ko dee cax, Bu ndéggee cax, doo jaar ci turu kenn te doo yàq xel xolam, te dina xam nu muy jëfandikoo ku mën a doon. Waaye su fekkee ni ñëw nga rek, sëñ Fallou de moom, ay sëñ Fallou de moytu ko, sëñ Fallou ni sëñ Fallou laa, keneen ñëw mu waxat loolu. Man dama bokk ci moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg naa daana wax ne bu leen wax sama saxaaba yi, ndax ku ñëw ne la saxaaba sàngam te yaa leen di formé, nii la mel, nii la mel, bu yàggee yow nga sànni ñëpp. Te it nit mutul ñàkk sikk, faw moom sikk, sëñ Fallou. Sikk yooyu nag dañ koy muñalante te di ko réparer. Waaw, di ko xam tuuti, di ko réparer, di ko réparer, di ko bu yàggee, wax dëgg Yàlla, dinañ xam ne yow mi am nga jikko yu rafet, parce que gis nga ci moom loo ko war a bàyyee te bàyyiwoo ko. Loolu yombul de. Moo tax képp kuy ñu am jikko yoo xam ne ni dañ koo war a ba, dimbali nu rek, wax nu ko. Boo nu ko waxee de, may nan la loolu. Te it ñu ngi lay ñaanal fu nu toll nag, ndax da ngaa bëgg ñu baax rek, bëgg ñu jëm kanam. Loolu waaye gis nga ñaari way dencen yi, surtout jëkkër ak jabar, Yàlla xam na ne léegi-léegi di nga gis ku ne la man sama jëkkër bu tëddee fii ci kaw nii, man ci suuf fii lay tëdd. Kii ne la bu tëddee boppam jublu nii, man sama bopp nii lay jublu. Ñaata weer? Ay weer. Ñaata at? Ay at. Ñaata semaine? Mu ne 2 semaine, ñett. Lu xew? Damaa xam. Man daal sama xol day tàng ci moom. Waaye moom it daa amee rab de. Ma ne ko déet, waxal sa bopp ba pare. Ah, mais léegi-léegi nga ni jigéen am jëkkër amee rab yu bon yu soxor, wàllu ko jëkkër ja. Xam nga loolu, sëñ Fall? Waaw, wàllu ko jëkkër ja. Wax naa ko benn waaye léegi mu génn fii di ma jàmbat ci soxnaam. Ma ne ko yéen da ngeen a xamul. Xam nga lii ñuy wax nii, bu njëkkaan jigéen joo ko masaan gis da nga koy wacc, ndax da nga koy gaafal, da nga koy gaafal. Te gaaf amul, dafa am lu leen dugg di leen yàqal, boole ci yàq ga mu egsi ci yow. Boo amee liggéey mu yàq ko, boo wéroon mu yàq sa feebar, boo amoon jikko yu rafet mu wëlbati sa jikko yooyu. Bu boobaa loolo danaan moom de ba mu duggee ci ndaw si léegi affaire am dëgg dëgg dëgg. Su ko defee loola lu mu àndal la, waaye du gaaf, nga teel koo faj. Léegi nag da ngay bàyyi sa jabar mu yor bato problème, nga di ko woy woyal ba gone ya màgg, mu wàll gone ya. Affaire bi day topp ko ne doomam yi, doom yi ñooy say doom. Doom yi xëy xëy jaar, ki ñuy jaar gauche, ñuy jaar droite, fu mu jëm affaire ba yàqu, la nga séentoon yëpp yàqu. Moo tax jinne seytaane yi nii ñu duggee ci suñu biir sëy yi, dugg ko ci suñu biir njaboot yi, nañuy waxtaan ak soxna yi, di waxtaan ak njaboot gi, surtout jëkkër ak jabar. Lii bu nekkee ci ñoom, xol bu tàng ci lu dul dara, gaaw a mer, tëju, xel mu jaxasoo, boo gisee sa jabar booy wax, wax ji day dootul déggoo. Ndeysaan, Yàlla Yàlla yërëm jigéen ñu baax ñi. Léeg-léeg jigéen ñëw ni ma dimbali ma, ñaanal ma, man temps yi sama sëriñ bi damaa déggoo toog moom dara. Ndeysaan, te ku baax la, lii leen koy tege de. Man xam naa ni daa am li am na nekk ci man rek di ma yàqal, waaye sama sëriñ bi ni ma muñale, ni ma bëggee. Mais wallahi temps yi passé damaa jàpp benn jinne, di ko di mocc benn jinne, sëñ Fallou, di ko mocc ba jàpp ko, mu yuuxu ni ma mu ngi nii, ndaw si ku baax la. Ma ne ko waa léegi baax na, waaye yow baaxoo, ndax lii nga def baaxul. Mu ne ma billaay baax, ndaw si baax na, coono bu ne teg naa ko, waaye banaa ko coono bi. Mu ne ma fi mu ne maa dox digganteem ak jëkkër ji ba jëkkër ji wuti ab ñaareel, parce que ndaw si mënatu koo toppatoo ak naqari deret. Waa ji ma ni maa ko poussé poussé ba mu am na keneen. Ndeysaan, xoolal ma loolu. Est-ce que boobu secret xamoon ngeen ko? Ah, yow bu fekkee da ngaa takk jabar, jabar ngeen ñaari doom, ñetti doom, ndaw si mel ni kaani wala mel ni safara, tàng jër foo toll, guddee, xam nga guddi wala néegub sëy, màttu ku nekk ak say màtt la. Yàlla xam na ko ni da ngay gis soxna soo xam ni mu baaxee ci kaw nii, mën a jaamu Yàlla, nit ñépp xam ne ku ko gis ni ku baax la. Te wallaay bu la borom këram waxee la muy dund ak moom. Am na benn waaye ba ma doon réglé mbiram, mu ne ma pourtant man li may woy ak moom ci wàllu lal bi kenn mësu koo dégg. Man ko dañ ko waroon a dégg nag, ndax loolu mooy tax mu réglé wu. Waaye nag nëbb ko. Mu ne ma day tëdd, du ma faale. Léeg-léeg mu génn dem ci saal ba tëdd fa, te man góor laa. Ah, loolu bu ko poussé mu def lu bon, wala mu poussé ko mu dugg ci lu mu mënul, ku ko ci dugal?
Nit jabarama ko ci dugal, mais jabar jooju fan la ko jaare? Mooy seytaane ko jaar ba poussé ko ci yooyu. Te yooyu jógunu ci, fajunu ko, te kenn du ko tudd nag. Bari na ci góor ñoo xamee ni li tax li leen yóbbe ay problème, li leen yóbbee ñu dugg ci luñ mënul, seeni jabar ñoo leen di lànkal. Te lànk googu yépp mu ngi tegu ci wàllu danoo yor ay seytaane yu leen sonal, yu wëlbati seenum xel, wëlbati seenum xol, jaxasoo, dootoo dégg làmmeñ wu neex, dara lu neexat dootoo ko dégg, tàng jër rek. Lépp lu mën a doon daal, lu neex daal foo ko déggee, xanaa ca fa ngay liggéeyee nga koy dégg, waaye sa biir kër bu la neexoon minuit ngay ñëw, pour boo ñëwee rek fëgg benn côté rek tëdd fa, fajar nga jógaat dem. Loolu mën na moo tax ñuy wax goro garam place yu bari ña fay gën a guddee borom lal yi am matt la. Loolu c'est vrai, waaye koo xamee nii ak ñaareel ba it li jigéen ñi nga xamee ni léeg-léeg seen problème am mooy góor ñoo xam ne dañoo feebar te fajuwunu. Dañoo feebar feebaru lal te fajuwunu. Loolu it day indi ay problème yu sérieux. Xam naa dinañ ci ñëw beneen waxtaan bi, su ko defee ñu borosaale ko ci, ñu mën a àggale lii ñu doon waxtaane ci diggante góor ak jigéen. Ku ci gis yoo xamee ni nii safaan la, mu nar laa andil ay jafe-jafe, teel caa jóg régler ko. Bu Yàlla dogalee lépp, Yàlla mën naa def solution am. Yàlla xam na ni gis naa fi, gisoon naa fi sëy yoo xamee ni nii naqari gi mu naqari woon ak coono yi ca nekkoon, jàppante yu bëree bëree bëri, waaye fa mu mujj rek mooy sunu Borom subhanahu wa taala sotti ci ndox mu sedd, parce que dafa amoon lu topp ndaw si wala lu dugg waa ji, alors jaxase leen, te fekk na ñoom ñaar ñëpp ñu baax la, ñoom ñaar ñëpp, wala kenn ku baax la, waaye ki ci des ndeysaan maa la saf. Loolu dinañ ci ñëw. Loolu nag Yàlla nattu na ci sëriñ su bari, waaw, ak jabar yu tàng jër, waaye ñu muñ ko. Wala loolu dinañ ci ñëw. Sëriñ su bari ngi nii amuñu jabar yu baax jë, waaye ñu muñ ko rek nag, aka ñoo baax. Non, ay sakk la de, billahi la si ñun. Man de damay bañ a wax ndax xam naa su ma waxee ñi ma xam, waaye man xam naa ni sëriñ si Yàlla mën na leen may lu bari lu bari. Waxuma nag sëriñ si nga xamee ni dañuy ñëw ci mel ni toolu mango di xàmp di wàcc rek nag, waxuma ñooñu de, mais sëriñ si nga xamee ni Yàlla da leen a nattu ay soxna Ibrahima Touré, soxna yi tàng jër we xat, ñu téye waale ko te mbooloo maa ngi leen di wër, ñu naan sëñ bi dafa yambare, sëñ bi da koo ragal, sëñ bi lii, ndaw si mel ni gaynde ci kawam, ñëpp di taalib yëpp xam ko. Loolu metti na de sëñ bi. Kon nañ yem foofu. Nekkoon fii ci centre médecine islamique Al Afia, ci pharmacie PAI Guédiawaye, waaye di ànd ak waa Thiès terminus R100, jàkkaarloog station bi. Ñoo leen doon may waxtaan wi fii ci seen télévision Kéwoulo TV, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq ak taysir. Lu ci jub ñu sant ko sunu Borom, lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu Yàlla, di leen ko jéggalu. Ñu ngi sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal nu, waaye ngeen ñaanal réew mi, Yàlla def fi jàmm, adduna bi it Yàlla def fi jàmm, mbooleem ay wu takk ak wu takkagul, Yàlla bu ko Yàlla taal, waaye bu xas tàkk Yàlla na ko Yàlla fay ci kattanam ak mbaaxam ba nu dund fii àjjana, ñu dee Yàlla dugalaat nu, prolongel nu àjjana jooju, Yàlla na ko Yàlla defal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.